Jëlee appartement dugal ma ci. Macha Allah, boo egsee sama kër toog, mais yëf dafay mel ni njaga dafa rax soxor. Ndax fii ma nekk nii dëkkatuma foofa, tuxu naa fa bu yàgg Grand Dakar. Maa ngi jàmm, aw ma salaam. Image boobu may na ma noon ba fu ma dëkk mu indil ma ay noon ak ay xeex. Ñi ma dëkkal la même chose. Kooki nag du ma xaru nag, ndax jullit laa. Te taal ba sëñ Touba laa gëm ko, parce que sëriñ Touba du ma rey sama bopp, du ma xaru.
Très bien.
Sama njaboot gii ma yar leen nii ma leen yare ba ñu màgg, ma dem bàyyi leen, du ma ko.
Mu ngoog, noonu lañ ko teewloo Oustaz Mouhamed Mbaye, muy loo xam ni vidéo bi dañoo filmer ndaw si ak jëkkëram ci loo xam ni nee na yëgul. Faal nga ne danga caa am loo ciy leeral laata ñuy dem ci Oustaz.
Démb la ma benn waay woo ni ma li dal ndaw si moom dal na ko. Nee na nekk na ci restaurant ba jóge fa dem këram toog, jabar ji joxaat ko reer. Nee na malgré la mu jot a reer ca restaurant ba, reer na reeru ndaw si moom, parce que xam nga koy sàcc moom lu way gaa déedéet doo
Waaw, doo
Booy sàcc da ngay neex deret.
suur naa suur naa moom doo ko wax mukk boo ñëwee sa kër.
Dëgg la de.
Nee na ñu jox ko mu reer, mu nee na moom reer na. Nee na bi mu tëddee ndaw si waxu ko dara. Bi mu tëddee di seetaan statut yi, ci la xool statut ndaw si.
Ndaw san?
Jabar ji gis ni moom la ndaw si ja moom la jabar ji statut ca restaurant ba mu reeri joo woon.
Moom lañu estati, moom mi reeri woon.
Nee na jabar ji waxu ko dara.
Comprendre ma de.
Maanaam daa dem restaurant am ko mu àndal. Keneen, beneen jigéen.
Keneen, beneen jigéen. Waaw.
Kenn raw leen.
Ñibbi si. Nee na moom reer na ci restaurant ba, waaye pour bégal jabar ji, jabar ji taajal na ko reer, mu reer.
Léegi nanguwul wax jabar ji ni reer naa pour bañ a feeñ.
Waaw.
Léegi mu reeraat forcé.
Mu reeraat force.
Waaw, léegi.
Nee na waxtaan ak jabar ji, jabar ji waxu ko dara.
Sàcc met.
Nee na bi ñu tëddee nag, tëdd kenn ku nekk yor sa portable. Nee na may xool statut yi ba dugg sama statut jabar, gis ni sama jabar man la statut ca restaurant ba.
Waa ji aayul.
Ah, jabar ji moo féroce.
Waa ji aayul.
Waaye jabar ji féroce na de.
Nee na ma xool.
Waaw.
Ma xool heure bi jabar ji statut ba mooy heure ba ma nekkoon ca restaurant ba.
Ah.
Maanaam kon dañ koo photo.
Jooni jooni la.
Dañ ko photo rek envoyé ko ko.
Looloy photo jooni jooni. Looloy jooni jooni.
Moom mu jël statut ne pat.
Moom it muy statut ni pat.
Waxul ak moom.
Waxul, nee na jabar ji waxul ak man, waxul ak moom.
Bu fere soyit amul sutura.
Ma ne ko noo def, noo def? Mu ne ginnaaw nangu ci wax, man tamit du ma ko laal, waaye man fexe naa moom ba silence ko moom.
Ba doot waaw, nga xam boo vieux du gis.
Dootul gisati ay statut.
Waaw.
Waaw.
Nee na ma xëy liggéey, mu liggéey. Nee na ba tey jii may wax ak yow, sama jabar laajuma, waaye man it laajuma, waaye bis boobu laa gëj restaurant tamit.
Man bëgg naa jigéen ju mel noonu.
Nee na bis boobu ba tey jii may wax ak yow.
Doo wax, doo danga ko koy balancer ndànk ne pat.
Voilà, waruma ko def statut ñëpp di ko gis.
Nee na ma njaga.
Waaye tamit mënoon naa bloqué ñëpp si sama yaakaar.
Mais est-ce que photo
Na est-ce que defu
Bloqué
jëkkër ji ak ndaw si la statut?
ko?
Est-ce que statut wul jëkkër ji kese?
Est-ce que defu ko? Waaw, mën na ne.
Non, bu dee jëkkër ji kese moom waaw.
Yaa ngi non, mën na koo statut bàyyi jabar.
Ah, mais mën na ko.
Xam nga statut mën ngaa statut Mouhamed rek di gis sama statut.
Waaw.
Gars yi dañ koy def.
Waaw, moom laa la silence ñi si des ñëpp.
Waaw.
Waaw.
Ndaw si nee na, waa ji nee na ma waat ma si sëriñam ni ma bis boobu ci laa bàyyi restaurant ba léegi may wax ak yow, ndax kersa gu ma ci am. Nee na ba léegi nii may wax ak yow, sama jabar nag ba mu xamee moom, xam naa ne ba mu xoolee ni gis naa statut ba la dindi statut ba moom.
Sëy bu neex, sëy bu neex a ngoog.
Gaa yaa ngi photo
Non, sëy bu neex a ngoog.
Ah,
te kenn du ko yëg.
Sëy bu neex a ngoog.
nettali gi ci réew mi.
Xoolal gaa yaa ngi lay vidéo li ma doon wax di mu naan kañ la sama vidéo di génn. Kee xool nee na ma li nga wax dëgg la, parce que man sama photo man génn na te xaw ma ku ma photo ba léegi.
Laa ilaaha waaw.
Doo ko xam.
Dinaa la xamal dara de.
Kenn doo ko xam.
Mantu coow li
88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2, 33 841 20 69 ñu bës 2. Ñu ngi leen di xaar ci téléphone bi, oustaz.
la ma la mën a xamal daal mooy sëb la ko bën na nga ca biir.
Biir.
Mantu diggante jëkkër ak jabar jege na de. Lu nit sàggan sàggan bu demee bay sëy waaj ko. Buñ demee ba vidéo mën a dugg ci néeg, fan la jaare? Bu dee lëndëm na, nuñ def ba vidéo bi leer? Bu dee leer na, ki leen vidéo fu mu jaar kan la?
Mais bëggoon naa xam xanaa ci lampe bu tàkk la ñu sëyee ak fenêtre bu ubbeeku.
Nañ ko lijjanti. Ok, lu waral mu leer ak ban heure la ba tax kooku mën a vidéo loolu?
Parce que moom boo xoolee ci wax kàddu yi, nee na am na benn bis ñaari xale yu nekk ci benn terrasse yor portable.
Waaw.
Nee na mu ni jëkkër ji ñeere dafa mel ni, nee na jëkkër ji ñeere dafa mel ni ñuy filmer. Jëkkër ji ko bàyyil yooyu. Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Te moom nee na ci commencement bi mooy li nga xam ne tey dañ koo dagg ci commencement bi, nee na dëkkooloon na ñaari xale yoo xam ni xale yi sonaloon nañ ko. Ba am na benn bis muy dem ci toilette yi, romb fenêtre xale yi ñu teg film porno. Nee na bi mu yëndoo fekk sëtam bu am 4 ans xaw ma 5 ans moo ngi toog di seetaan télé bi. Nee na mu dugg génn xale bi attaqué leen. Moom nag jàpp na ni moom ba koroog vidéo bi di feeñ, ki ko filmé ñaari xale yooyu yi mu bokkaloon kër, jàpp nañu ni ñu moom ñoo ko filmé. Mais fan lañ ko filmé?
Mais.